Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen fii ci biir Sunugal 24.net ci émission bu mag bi di Làmb Log. Comme niñ ko defee à chaque fois rek, di ci dalal boroom xam-xam yi nga xamante ni seen xam-xam màcc na lool ci wàllu làmb. Kiñ ci dalal tey doonatul ku ñuy présenté ci réew mi, ak ndaanaanam it yaakaar naa ne kenn dootu ko werante ci réew mi. Modou Anta la bu arène bi .com, Modou Anta reporter bu mag bi. Waaye avant tout dama koy bàyyi rek mu nuyoog waa réew mi, ñu xuus ci waxtaan bi. Modou Anta, maa ngi lay siyaare.
Jaajëf nee na maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di nuyu suñ mbokk internet yi ñuy suivre Sunugal 24.net, di wax ne ñu yokk abonné yi, bu ko defee li leen di neex ci làmb wala li leen di neex ci actualité di jóge fii, parce que wax dëgg Yàlla ay ndaw yu xarañ ñi ngi fi, te macha Allah maa ngi topp liggéey bi, am na solo. Di wax ne ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant suñ ñaari waajur, maa ngi nuyu waa Bentali, waa Asulem, waa Raay ba ñëpp, di nuyu waa Touba, di nuyu waa suma waa dëkk, waa Lambaay Bawol, di sant sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko saa borom xare àjjana, di ñuy njaboot suñu Aliou Diouf Lambaay gépp, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di nuru sama turandoo suñu Assane Diouf Lambaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaanal sama sang ba, Yàlla yokki leeram Serigne Saliou te taas ñu ci barkeem.
Am na solo lool Modou Anta ci li nga xamante ni noonu nga dugg see. Ma bëgg rek ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy 3 points, ñu xaw ci yaatal tuuti rek. Fi may njëkkee mooy le cas de Bébé Saloum. Xam nga ñun ñëpp ñoo maanaam bokk làmb ji, mën nañ ko wax, te genn golo gudd na, waaye yaakaar naa ne loo ca lal lu ne borom yëg ko. Arrestation Bébé Saloum, ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla maanaam teggi natt bi nga xamante ni moom la teg ci kawam ba mu dellusiwaat fii nga xamante ni moom mooy sunu biir. Arrestation Bébé Saloum, ban jàngat nga ma ci def?
Waa nee ne jàngat bi ma ciy def mooy lu ma metti la, te loo xamante bi ni bi ma ko déggee, xam nga lu ma bett la quoi, lu ma bett la. Boo dee xool lu ma bett la bi, gëw ma ko woon ndax nekkutoon lu ma yaakaar. Lu ma metti bi mooy que mbër dafa weex dungu, te maanaam lépp loo xamante bi nii dal na ci ñoom day mel ni comme si ñun la dal, parce que ñoo bokk teen bi, te ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj. Wax dëgg Yàlla metti na trop, mais nag nattu ak wërsëg, comme li olof bi waxoon rek, du lu jaam bi sabab, yàkkub Yàlla la, te ku ko neex la koy sotti sa ndab. Tey Bébé Saloum la, suba mën na nekk Modou Anta, mun na nekk keneen et tant d'autres. Àdduna lépp destin de Dieu la. Lii ñëw xamoo ko, mais suñu borom dogal na ko bu yàgg. Bu ñëwee nag ñëw na, nan ngay def fas biir, loolu rek moo ci sës, fas biir nga muñ rek li nga xamante bi nii moom la Yàlla dogal. Benn affaire laa ciy wax rek mooy que mbër yi nee ne le cas de Bébé Saloum taxul may wax, ñoom ñëpp ak Bébé Diène li seen cas yi taxul may wax, mais nañ jàngi métier, nañu jàngi métier. Làmb ñu boole kook dara, làmb du métier. Nee ne xam nga làmb kañ lay nekk métier? Mën naa ne làmb métier la ci Eumeu Sène, métier la ci ñoom Balla Gaye, métier la ci et tant d'autres ñëpp. Képp koo xamante bi ni dégg nga muñal wala sa kase passé na 15 millions, làmb métier la si yow. Mais ay ñoom Bébé Saloum, yeneen gars yi ci suuf, làmb pour l'instant nekkagul métier si ñoom, parce que mën naa ne Bébé Saloum sax am na ci kër, ndax man dem naa ba këram Malika, titre foncier la fi am, kon mën na ne nice, mais làmb wuyu ko en 100%. Boo gisee mën ne nan jàngi métier nag, métier bu bënnee dëgg doo soxla daraay kenn. Le cas de Bébé Saloum taxul, le cas de Bébé Diène taxul, keneen ak keneen taxul, mais métier mu bënn nee ne yaakaar naa ne Yàlla suñu borom jàppale la, doo soxla daraay kenn. Mais jàng métier dafa baax, surtout ci koo xamante bi ni mbër la muy bëre. Nee na mbër dafa siiw te mbër dafa weexu dungu. Tey da ngay jóg ful di dépassé di la topp, sa waa koñ ñëpp xam la. Am na si gaa yoo xamante bi nii ñoo la jiitu si koñ bi, ñoo la fi njëkk.
Fi leen juddoo, fi leen yaroo, fi leen màggee, mais baat bi nga am si koñ bi, ñoom amuñu ko fi. Lan moo tax mbër mi tey boo waxee ñu dégg la, tey ñi xeex nga mën leen a àtte, tey ñi arrêté police nga mën a dem ñaan ak yeneen ak yeneen? Da ngay xam ne loolu làmb moo la ko may. Kon bul caaxaan, bul foo, bul dugg loo xamante bi nii sa yoon nekku si, parce que tamit wax dëgg Yàlla, dund dafa neex, liberté dafa neex nee ne trop. Wala lazim bala ngaa xam ne liberté neex na, nga nekk ci loxoy buur wala nga dem dëkk boo xamut def fa lu ñuy bañ. Bu boobaa ba yoon dal sa kaw, nga xam ne liberté dafa neex. Dañ koy ñaanal nag, di ñaanal Bébé Diène ne na ko gars yi gestu, parce que affaire bi mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi bëgg a yàgg, te mën naa ne ndimbal bi dafa des. Axlu làmb nañu suudewu, doon benn, doon benn say. Gis nga nee ne la góor ga doon wax rek moo si am. Góor gi daa génnan àdduna, benn kilifa ñëw ne leen: yéen ñëpp ne kenn ku nekk dem for benn bant nga andil ma ko. Ku ne for benn bant andil ko. Mu ne leen ne ku ne damm sa bant, kenn ku nekk damm bantam. Mu ne leen dem leen foriwaat ku ne beneen, ñu fori beneen andi. Mu ne boole leen ko, ñu boole ko. Mu ne takkal leen ma ko ci benn morso, ñu takk ko. Mu jox leen ne leen damm leen ko, ñu damm ko, damm mu të. Mu ne leen seen papa jóge na fi, bu kenn ku nekk awee sa yoonu bopp, sa banta bopp nga yor, booy damm muy damm. Mais le temps que yéen a ngi def benn say, kenn mënu leen a xaajale. Àdduna noonu la demee. Tey fi mu ne nii, CNG bi nekk ci làmb ji war na mën a jàppale làmb, parce que ñoom lañ fi teg pour ñuy doxal làmb. Tey fi mu ne nii, ñoom sax war nañu mën a créer loo xamante bi nii mbër yi war nañu mën a lekk. Mbër yi buñ ci nekkee di ci liggéey, di ci am lu dundal seen njaboot. Ba ci état bi yow nee ne tey état bu ko neexoon, ndaw yëpp kenn dootul xëyati fenn, kenn dootul xëyati fenn di taxawaalu. Garam place yi du am, jëwukaay du am, naanekaayu ataaya yi ak café yooyu yëpp, loolu dara du am. Parce que ku la tëdduloo couvre-feu 21 heures, xam nga def loola lu nekk, bu nee la tey da ngay xëy di liggéey far force di nga liggéey, donte mbayam noor lay doon, ñu dem ci àll ba. Yow mii buñ la fekkee ci garam place ñu jàpp la, tëj la, ne la liggéeyoo. Kon bu boobaa dëkk bi dina neex. État kon bu bëggee ay ndawam liggéey, dinañ liggéey. Bu bëggee ndaw yi bañ a zome, na génne budget bu dëgër ñu teg ko fi. Parce que boo dee xool corona bi dafa arrêté lépp, gars yu bëri liggéey yëpp daf ko impacté. Boo dee xool am na ñu doon am 100 %, amatuñ 50 %, ñii dem ba 20 %, am ñoo xam ne dem ba 0 %. Loolu moo leen di influencer ñuy dugg ci gaal yi, moo leen di influencer tey fi mu ne nii ñuy fippu di jàkkaarloog police yi, di def loo xamante ne waruñu koo def. Gor dëgg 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 moo mën a muñ nattu, gor dëgg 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 moo mën a muñ ñàkk. Lu leer laa lay wax nii de.
Ñu ñëw ci ki nga xamante ne nag moom mooy maanaam taxawaayu Gris Bordeaux, mu mel ni mi ngi koy soutenir le président des lutteurs en activité, taxawaayam noo ko gisee?
Waaw, Gris Bordeaux bu defee loolu, loolu moo ko war, te yaakaar naa mi ngi ci, parce que démb rek boo dee xool mi ngi woon police su Géejawaay, parce que Bébé Saloum pour l'instant foofu la nekk. Gris Bordeaux def na ci ay démarches, moom mooy président des lutteurs du national du Sénégal. Parce que boo dee xool loolu tamit am na solo, na ñëpp dem affilier foofu noonu, jënd carte de membre, topp li nga xamante bi nii moom la ñu war a def chaque fin de mois, boo dee cotiser yëpp nga def ko. Parce que tey yaakaar naa ne gis nga nee ne bëy day ànd ak moroomu bëyam, xar ànd ak xar, mbaam ànd ak mbaam. Bëy mënta ànd ak gaynde, ànd ba du yàgg. Muus mënta ànd ak leneen, mënta ànd ak kaña de, ànd ba du yàgg. Kenn ku nekk da ngay xool ka nga war a àndal, nga ànd ak moom. Tey fi mu ne nii Bébé Saloum bu fekk na àndut ak ñoom Gris Bordeaux wala bokkul foofu noonu, kaa bi dina metti si moom torop, kenn du ko soutenir. Kon Gris Bordeaux def na loo xamante bi nii moom la war a def, parce que affaire yi kat toll na foo xamante bi ni ñoom buñ ko taxawul, buñ ko jàppalewul du baax. Mais buñ gis ne Bébé Diène bokkul ci association bi, nañ ci wàllu Bébé Diène, nañ ko jàppale bu baax a baax, parce que moom it yaakaaru làmb la.
Am na solo torop. Ñu ñëw rek ci li nga xamante ni moom mooy nervi yi. Ku ne xam na ne mbër dafa xaw a weex dunk, mën nañ ko wax, te fan yi dëkk bi yëngatu na, le cas de Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr, ba yoon sax am ci maanaam wàll. Ñu gis ne dañoo recruter ay mbër, ñii ñi ngi naan ay mbër lañ, ñii ñi ngi naan waa Marron du Feu la. Mu doon loo xamante ne ni daal doy na waar trop. Tey boo amoon tey message booy adressé mbër yi ci côté boobu, lan lay?
Mais boo dee xool loolu nga ma laaj noonu, gis nga nee ne man dama am lu ma bett trop si yenn mbër yi. Xaw ma ay mbër lañ, xaw ma ay videur lañ, na ma Yàlla baal ci kàddu gi, xaw ma ay psycholo lañ, parce que am na loo xam ne dafa ñaaw. Tey yow mbër bi nga xamante bi nii dan nga jël, dan la jël Fay la benn 15 000 francs, nga ànd ak nga benn journée, nga ànd ak force de l'ordre bi di def loo xamante naka sudul noonu. Loolu noonu affaire bu ñaaw la. Xam lan moo tax? Te yow mbër bi, mën nga dóor ba dóor sa supporter, mën nga dóor ba dóor sa yaay, mën nga dóor ba dóor sa baay, mën nga dóor sa nijaay, mën nga dóor sa jabar.
Yaa ñoo xamante ne heure boo amee combat ñoo lay soutenir, nga maanaam jàkkaarloog ñoom, mu mel loolu xel na.
Mën nga dóor sa rak, xel nangu ko, xel du ko mas a nangu, parce que ñoo xamante bi ni tey bu amee combat ñoom ñooy sonn. Gis nga gars yi ñoo gën a sonn ci mbër yi, mbër yi sonnuñu ci gars yi de, supporters yi ñoo gën a sonn ci mbër yi. Ñoo jënd tiset yu cher yi, ñoo jënd billet yu cher yi, ñoo lay mottali say sarax, ñoo lay may xaalis, ñoo lay jox essence, ñoo lay waxtaanal, ñoo lay indil information. Kooku da nga ko war a sant. Mais tey buñ la recruter boole laag police yi, yow tey ngay dóor ñooñu noonu, wàcc nga sa warugar, la nga war a def defoo ko. Am na loo xam ne ñàkk fayda la. Bépp mbër bu ko ci def bu nekk, Bira Sène dafa war a xotti sa licence. Sa licence dañ ko war a xotti CNG, waratoo ci bokk. Ak mbër bu mu ci man di doon nag, amul sang ni pôle, ñëpp a sem, parce que am na loo xamante ni dafa ñaaw. Gis nga nit da ngay gore, nga maandu, nga nekk jàmbaar, nga nekk doomu gor. Fëkk bu mu la yóbbu mara naan ku mu taxa naan potit bu rubina ubbee di nga rus. Bëy lam doon dund ba am sikkim mën na caa ngoy ba ba muy dee ci kàttanu suñu boroom. Am na ci loo xamante bi nag yàkkamti la, yàkkamti yàqule lay jur. Loolu dafa metti te man daf ma metti, parce que la yónnente bu waxan rek moo ci nekk. Tey boo gisee lu la metti, am nga droit ñaawlu ko, nga naqarlu ko. Tey fi mu ne nii, bu fekkee ne naqarlu nga ko wala nga mën koo dindi say loxo, nga dindi ko. Boo ko mënta dindi say loxo, nga dindi ko sa làmmiñ. Boo ko mënta dindi sa làmmiñ, nga naqarlu ko. Mooy fa in lam yastati bi yadihi fa bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi xalbihi, wa saalika adaful imaan. Loolu mooy li nga xamante bi ni moom la yónnente bi wax. Mais nag boo dee xool ñi ñooñu ñi ko def, ñoom la engagé, parce que seen juddu moo toll noonu. Seen juddu moo toll ñu recruter leen, fay leen 15 000 francs yi nga xamante du tous du dara, ñuy dóor doomu jàmbur yi, di dóor seen baay yi, di soo dóor seen yaay yi, di dóor seen rakk yi. Affaire boobu dafa ma metti. Mbër yi, du ma ne mbër yëpp, am na ci yenn mbër yoo xam ne xamuñu seen bopp. Walaay naa sim xamuñu seen bopp.
Tamit nekkul situation mooy waral loolu, xëy bëgg dara, làmb ji taxaw, xam nga.
Yow doo ma bàyyi nga naa may situation. Nit da ngay am jom, nit da ngay am jom. Gis nga nee na yow mii da nga am jom, yow mii mbër da la ëpp. Ànd naa fi mën a yow ak Balla Gaye. Balla Gaye ne la ana sa licence wala yaay ban mbër. Man a yow ànd nañ fi ci ama neex, mu ne la yow yaay ban mbër. Mais teewul yaa ngi nii di liggéey, am jom, gëm sa bopp. Est-ce que yow buñ la recruter woon di nga dem? Te mbër yi ëpp ñu la, ëpp ñu la, sutuñu la. Am na si mbër yoo xam ne yaa leen man fuuf, mënuñu la, te ñu ngi ci làmb ji bëre. Te yow yaa ngi nii da nga toog, bu doon journée 5000 ngay am, nga doyloo ko. Gis nga nit da ngay gore, nga doylu. Lii nii mënuñ ci am tous. Lii nii amul dara loo xamante bi ni mën nañ ci am lu dul seen der yàqu ci. Seen licence laa bëgg ñu xotti ko ca CNG définitivement, ñoom ñu bàyyi bëre, dootuñu bëreeti.
Mais ñooñu bu ñu leen identifier la quand même, mais doo jël n'importe qui.
Xam nga boo dee xool, boo déggee ma ne la seen licence ñu xotti ko, ñi ci xam, ñi nga xam nañ ci. Man am na si ñoo xam ne vidéo man nee ne tey yow mii noo man di sol masque yooyu yëpp, boo dongalee ma xàmmee la, boo ma wonee ginnaaw ma xam la, boo ma wonee kanam ma xam la. Am na si ñoo xamante ne xàmmee naa leen, mais du ma tudd seen tur, jaraluma ko, parce que man Yàlla sàkkew ma noonu, sutura laay dundee ba ba may dee. Faalew ma ñaar dërëmu kenn, dongo daara laa di liggéey, di sant Yàlla bu baax, ñaanuma kenn, saraxuma kenn. Am na si loo xam ne ñàkk gëm sa bopp la. Ñooñu buñ leen xàmmee wala képp koo xamante ne xam na leen, nan leen identifier ba ñu leer nañu, ñu xotti seen licence, jàpp leen, tëj leen à vie. Man maa wax loolu.
Am na solo trop Modou Anta, am na solo trop ci kàddu yi. Ah, genn golo moom gudd na, waaye loo ca laal lu ne borom yëg ko. Te yaakaar naa ne làmb ji moom benn lañ. Heure bu ñu amee lu nu metti rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbëri, am nañ droit nag wax ko nag ba réew mi yëpp dégg ko. Ñu ñëw ci le cas de Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr. Réew mi yëngu na, ndaw yaa ngi toj, ndaw yaa ngi yàq. Ban message ngay adressé?
Waaw, boo dee xool nee na man réew mi yëngu gi ak toj gi ci rajo yi laa ko doon dégg ak télé yi. Parce que Serigne Saliou Mbacké. Mais xam nga man dama demoon Gambie, bi may dem dama yóbbaale woon tawat. Bi ma demee affaire yi daaneel ma, ma ñëw nag tëdd. Jour bi ma ñëwee si lañ jàpp Ousmane Sonko, te jour boobu ci àll bi laa fanaan ndax couvre-feu bi. Ma ñëwee ba Gànjaay la xaw ma caajaay, fa laa fanaan ba set. Si laa ñëwee nag ñu naan Ousmane Sonko mi ngi wuyu ji, ma tëdd nelaw. Boobu ba léegi maa ngi doog a génn nii, mais dama génn tey Sénégal mel ni dóom. Man bi ma génnee dama yaakaar ne woon Irak lañ nekk. Bi ma génnee dama yaakaar ne woon Irak wala Iran la ñu nekk. Xàmmeetuma sama réew. Réew mu wéet, Réew mu mel ni màggalu Tuubaa moo am, gisoo kenn ci mbedd bi. Réew mu mel ni gàmmu Tiwaawan moo am, réew mu mel ni tabaski moo am, gisoo kenn ci mbedd mi. Mais li leen wuutale fépp dafa mel ni dóom. Yàlla rëbb na ko yee fitna. Wallaahi lazim. Te boo dee xool la cas de Adji Sarr ak Ousmane Sonko, gis nga nee ne xam nga seytaane am na lu ko ëpp kàttan, est-ce que xam nga loolu? Waaw, jigéen alxuraan na ko wax, inna kayda kuna seytaanu hasimun. Boo jàngee alxuraan, boo demee ca sóoratu nisaa yi, di nga fa fekk aaya bii ma la wax. Pexem jigéen moo waral lii lépp, moo waral lii lépp, amul leneen. Mais li ma siy wax, le cas de Adji Sarr ak Ousmane Sonko, balaa may ñëw ci ki nga xam ne moom réew mi, lenn laa ci gis. Gis nga Adji Sarr, man dama yaakaar ne tey moom fu mu tëdd dootul nelaw ci àdduna à vie, parce que képp ku ñàkk bakkanam, Adji Sarr am na ci part de responsabilité. Képp kun dagg sa baaraam, képp kun dagg sa loxo, képp kun toj sa bopp, képp ku ci dee, képp ku ñàkk sa xaalis, képp ku ñàkk say matériel, Adji Sarr a tax. Yaakaar naa ne man fi mu ne nii ma toll nii, gàcce laa am. Jigéen a ma jur, mais man gàcce laa am ci jigéen. Lii bu continuer nii, ndax nit dina amati genn amour gi ci jigéen? Da ngay bëgg, mais est-ce que di nga ñeme? Lépp ndax jigéen. Lan moo ko waral? Alalu àdduna. Lan moo ko waral? Ay tuuma. Bu dee Sonko tooñ, bu dee Adji Sarr a tooñ. Mais lii nii tey, bu fekkee ne Sonko moo tooñ wala Adji Sarr moo tooñ, mais njabootu Sonko, famille Sonko ak famille Adji Sarr nañ ko gérer. Kenn ku nekk bañ cee dugal loxo, mais ñi ci dugal seen loxo ñoo ci wët a dugal seen loxo, ñoo yóbbu affaire bi ba fii. Boo dee xool, da ngay gis y a des gens yoo xamante ni wallaahi lancim, ay saytaane pire ngay gis, ay jaxasekat pire, ay yeekati fitna pire ñoo taal réew mi. Gis nga nit booy wax ci sa làmmiñ yi, da ngay wax loo xamante bi ni day jariñ nit ñi, wala da ngay wax loo xamante bi ni day defar, mais bul wax luy taal réew. Loolu dafa ëpp. Yàlla rëbb na kuy yee fitna, yàlla rëbb na kuy taal réew. Te am na si loo xam ne loolu lii jigul Sénégal. Mais nee na man ban appel laa ci lancé? Sëñ Muntaxa, xalifa général, fan la ne? Fan la ne? Maama moo julli woon ci géej gi, maama moo tax jàmm am si réew mi. Lillaahi wa rasuuli, na génn en direct mu wax ak Macky Sall, parce que bu waxut ak moom, Sénégal gi dama jëlale man tey fi mu ne nii nga xëy liggéey, mais sa téléphone bi teg baaraam WhatsApp dootoo ko defati, parce que ci fitna ngay nekk. Bala ngaa génn sa kër, lii bu continuer, booy génn sa kër da ngay xool gauche droite, bu baaxut nga delluwaat. Sëñ Muntaxa na génn, Sëñ Baye Sy Mansour na génn, Bu Kunta Njaasaan ki leen jiite, ñaseen yi, ñoom ñëpp nañ génn. Mais dañu war a génn ñu def déclaration wax ak li nga xamante mooy Macky Sall, wala soit ñu woo ko ci suuf mu bàyyi Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ñibbi këram. Lii lépp bu Ousmane Sonko ñibbi woon këram mu jeex tàkk. Wax ji lii la. Te saa boo déggee ne defeere nañ Sonko, bu boobaa la dëkk bi gën a jax. Ku yebu nga daw dem Gàmbi, wala nga daw dem Touba, wala fa nga xamante bi nii fa nga yaakaare jàmm nga def ko fa. Mais ñu waxante dëgg, Adji Sarr mi am na si doomu aadama yoo xam ne buñ ko gisoon tey dañ koy faat. Wallaay lancim, donte dañ koy faat ñu tëddi rëbës à vie dañ koy def, parce que yeekatu fitna la. Nit la koo xamante bi nii day jaxase ay nit. Lii nii dafa ruslu. Wallaay lancim, lu am ci réew mi A ba Z moom la, dara génnut loxoom bii. Ousmane Sonko nekk na koo xamante bi nii boo ko gisee da ngay xam ne kii ci fulla lay dox, ci fayda lay dox, nitu jàmm la. Man nag lenn laa concevoir wul. Karim Wade nga jàpp tëj, Karim Wade da ngaa jàpp tëj, génne ko dëkk bi. Après Khalifa Sall nga jàpp tëj, Bamba Fall nga jàpp tëj, Idrissa Seck nga convaincre mu ñëw. Sonko moo fi des, moo fi des seul adversaire bi déranger. Nga bëgg ko arrêté. Boo ko arrêté nag, peuple bi instant yi ci Sonko lañ yaakaar. Xamuñu nag Sonko lan lay indi. Sonko mën naa ñëw mel ni Macky Sall. Ablaye Wade fi nekkoon. Ablaye Wade bi mu fi nekkee, Macky Sall ñëw, ñu ne dina changer lépp. Ñun ay citoyen lañ rek, am nañ droit wax li nga xam ne moo ñu metti. Macky Sall bi mu fi ñëw, yar ak teggin la ñu woon, ñu jox ko suñu réew, amoon yaakaar ci moom. Début bi defar na gaa nag, kuy defar ku nekk yaay yàq. Am na lu mu defar, boo génnee ci réew mi xam ne am na lu mu defar. Mais moment bii ñu toll fii la war a nag xaritoog sénégalais ba faaw. Nan lay xaritoo ak sénégalais yi ci kaaw Ousmane Sonko bi ak Adji Sarr? Ñu bàyyi lépp mu sedd. Nee na ñëpp yemuñu, bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Wallaay lancim, gis nga bu bàyyi woon Ousmane Sonko mu dellu këram, wala bu bàyyi woon Ousmane Sonko avant coow li am, wallaay lancim, comme troisième mandat bi gars yi bañ da koy am, parce que dafa sowee.
Kontaan nañ ci yow Modou Anta, li ñu cër yoon coxtu jeex na, ñu ngi may signalé ne ma temps bi jeex na, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggoo mooy que di nuyu suma waa dëkk rek, waa Lambaay Bawol, di nuyu njaboot Sëñ Aliou Diouf Lambaay gépp, di nuyu sama sëriñ Sëñ Assane Diouf Lambaay ak taawam Sëñ Basiiru Diouf Lambaay. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di nuyu sama simo Cheikh Gueye, xam nga, di nuyu lii dama bëgg nga génneel ma ko, di nuyu sama soxna, di ko ziar bu baax a baax a baax. Temps yi moom daanaka maa ngi ci yoon bi, léegi ma takk soxna. Di nuyu nag sama jabaru mag bi, maam Thierno, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu jabaram ak ki nga xamante bi ni mooy Jaara. Maa ngi koy ziare bu baax a baax, di siyaar Cheikh Gueye, xam nga, di siyaar xës bu rëbës, di siyaare sama waa groupe waa arène bi .com, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Sëñ Saliou Mbacke yàlla na yàlla taas ci barkeem te yokk ay leeram bu baax a baax, di ñaanal Papa Yade aussi tamit, yàlla na ko saa borom xare àjjana te yeexañu. Wax dëgg yàlla, man ba léegi fàttewu ma ko, parce que Baye Fall la te dund Baye Fall maa ngi lay dund. Di nuyu Mati Thiam bu baax a baax nag. Mati Thiam nee na maa ngi koy nuyu, jàppale na ma bu baax a baax a baax, mi ngi ci sama lépp. Jaajëf.